Lu yéeglekaay bi xëyee tey, ma daa di leen koy yëral. Atepa ak Alioune Tine ñu ngay dox tànki jàmm ngir dal ak jàmm am si réew mu Sénégal. Tax ginnaaw ay jàmm, Libération yéen kaay bi ne ko gis nga ab projet de loi d'amnistie ngir libérer détenu ya ñu jàppoon si ëmmët yu mars 2021 ak juin 2023. Atepa ak Alioune Tine ñu ngay bay seeni waar ngir jàmm am si réew mu Sénégal. L'architecte bi Atepa ne ñu maa ngi waxtaan ak ñeen ñi te bàyyiwuma kenn ngir ñu toog dialogue, ndax gis nga réew dafa am fu muy toll, waxtaan ak dal rek moo ko mën a régler. Moo taxit man Atepa maa ngi tàllal sama loxo ngir woo acteur politique yi ngir ñu mën a toog waxtaanaat réew mi, waxtaanaat jàmmu Sénégal. Bu dee Alioune Tine ay kàddoom ci Libération di xamle ne gis nga fii ak bés yu néew, Ousmane Sonko ak ña ñuy woowee détenu politique ya daa ñu leen libéré, génne leen ci kaso bi de, bàyyi leen ñu ñibbi seeni kër. Lii kay faaw mu leer ci bopp opposition bi ak pouvoir bi. Waaye gis nga Thierno Alassane Sall ne gis nga ku d'accord ci amnistie bi ngir ñu daal di koy waxtaanee mooy yow war nga askanu Sénégal. Kon nag man Thierno Alassane Sall gëwuma loolu. Ben Talib Sow ay kàddoom sa kaso bu Rëbës di xamle ne ñoom nanguwuñu loi d'amnistie bi ngir ñu génne leen ci kaso bi, te seen àq ak seeni yelleef kenn du ko asaaloo. Libération di xamle ne njiiti réew ma ba woon Abdou Diouf lay wuyoo ak Abdoulaye Wade daal nañuy lëkkaloo ndiki démb bind ab bataaxal jébbal ko askanu Sénégal ginnaaw jafe-jafe yi nga xamante ni moom la réew mi nekkee. Te ñoom ñaari njiiti réew ya ñu ngay woo askanu Sénégal ngir ñu ànd ak dal tey dakkal lépp luy manifestation. Waaye tamit ñu ngay tàllal loxo acteur politique yi ba ci société civile bi ngir ñu dem dialogue, ndax jàpp nañ ne dialogue bi kat mooy solution de, waxtaan ngir jàmm réew mi, ndax réew mi kat jàmm rek moo fi xaj. Waaye Mimi Touré mel ni ku leen di tontu naan leen hee, dialogue baax na de, waaye gis nga li gën ci jamono ji ngir indiwaat jàmm ci réew mi mooy respecter constitution bi. Lii mooy jàmm di lan la ñuy dialogue rek laa bëgg a xam, te leneen lu dul ñu mën a respecter constitution bi. Moo tax man Aminata Touré sama loxo sa kaw, bu dee jàmm lañ bëgg ci réew mi, moom njiiti réew mi Macky Sall na amalaat élection yi ni mu gën a gaawee 25 février 2024 bii. Khalifa Ababacar Sall naan ko boo daanelee yow Mimi Touré may ma ma jël ne gis nga dialogue boobu ku ma fay séntu man Khalifa Ababacar Sall doo ma fa gis. Yëgle kaay bi ne société civile bi ak waa Aar Suñu Élection ndikki tey ji ci talaata bi dinañu amal ab marche silencieuse dooree ko rond-point Jet d'eau jàpp école normale. Waaye préfet bu Ndakaar mujj naa tere boobu la doxum ñaxtu de. Sud Quotidien ne report élection ak jafe-jafe yi mu indi ci réew mu Sénégal, président Abdou Diouf ak président Ablaye Wade jot nañu waxtaanee situation réew mi de, naan ndaw ñi dakkal leen ni mu gën a gaawee fitna gi ci réew mi laa la wax, naan leen dakkal leen ni mu gën a gaawee yàqu-yàqu yi nga xamante ne am na ci réew mi, rawatina nag alalu Sénégal gi ñuy caxat-caxatee ci réew mi. Waaye naan moytu leen kenn bañ leen a manipuler, rawatina ay force extérieure. Président Abdou Diouf ak président Ablaye Wade ñu ngay woo acteur wu Sénégal ak société civile bi ngir ñu dem bokk ci dialogue bi. Su ko defee élection yuy dëgmal le 15 décembre 2024 ñu mën koo amal ci anam gu jaar yoon, ci anam gu leer, waaye ci anam goo xamante ni képp ku war a bokk di nga bokk ci yëla jongante. Le Témoin quotidien naan ko gars yi élection le 15 décembre la ñu bañ a dégg de. Moo taxit tey jii ci àllarba gi kuréel bu ñuy tubbee waa Aar Suñuy Élection daa ñu wàcc amal seeni manifestation silencieuse. Gaa ñi pat pataara la ñuy maye tey jii de. Ci jamono jooju moom préfet bu Ndakaaru moom mayewul pat, ndax daal nay tere mobilisation bu waa Aar Suñuy Élection waroon amal ndikki tey jii ci talaata ji 13 ci weeru février bi. Yëgle kaay bi ne gis nga lii boo moytul ab danger la nar indi ci réew mi de, lu nekkat xaj da si, ndax aljuma bi weesu manifestation yi métti woon na lool ba ñetti nit daal di si ñàkk seen bakkan, te sénégalais yi seen xel dalu si manifestation bi nar a am ndikki tey jii, te ñi ko war a organiser moom mooy waa Aar Suñu Élection. Si jamono jooju moom préfet bu Ndakaar daal di koy tere. Président Abdou Diouf ak Abdoulaye Wade naan leen lii du solution, naa ñu amal ab dialogue ngir régler situation réew mi. Lii laa yaakaar ne moom mooy solution de. Khalifa Ababacar Sall moom di dànkaafu sept sages sa Conseil constitutionnel naan leen gàntal leen dogal bi Macky Sall jël ngir randal yi l'élection te rejeté leen ko nu mu gën a gaawee, ndax yéen waa Conseil constitutionnel bu ñu fàttalikoo si atum 2016, ah yéen a gàntaloon njiiti réew Macky Sall di gannaaw ba mu bëggee wàññi mandaawam, ngeen ne ko hé yéen yaay constitution bi kay kenn du ko laal. Gis ngeen ni ngeen ko lànkalee woon si atum 2016, yéen Conseil constitutionnel noonee ngeen ko war a lànkalaat si atum 2024, ndax dafa bëgg randal yi l'élection. Ah lan moo tax ngeen may seen tekki tekkaaral bi booba léegi? Khalifa Ababacar Sall ay kàddoom si laas ne gis nga report élection yii kenn musi see waxtaan ak ñun, du par téléphone, du palais de la République tamit, te loolu moo nekkul yoon. Ay élection sax boo demee ba koy reporté, xanaa nga mën a discuter ak ñi nga xamante ni moom mooy opposition bi, waaye randal say élection ba mu neex la nga naan kaa ñu dialogue. Moo taxit man Khalifa Ababacar Sall du ma dem wuy ci dialogue bi. Président Wade ak Diouf naan ko loolu yëpp dëgg la, waaye luñ leen di ñaan rek mooy ngeen toog waxtaan, amoo leen droit ñëppale leen si wàll de. L'As Quotidien ne ñi ngay ruumandaat si suuf ab jokkalante téléphone si Diggante président Macky Sall ak Ousmane Sonko ngir ñu juboo seen biir. Alioune Ndoye ay kàddoom si yëglekaay bi ne gis nga jàmm loo ko jëndee jar na ko de, te jàmm sax dafa baax si réew mi. Direct News ne Macky Sall ak Ousmane Sonko jot nañu wax téléphone de, waaye moom Ousmane Sonko gannaaw waxtaan ba nanguwul ngir ñu exilé ko de, comme ñu defoon Karim Wade. Yëglekaay bi ne for nañ ci weewu bëy te su lu leer lañ ko teg nag. Élection bu 25 février bu 2024 yi ñu randal ba 15 décembre 2024, dinañu ko tuuxalaat ko randalaat si diiru 2 at. Déggal loolu. Yëglekaay bi ne ndax loolu moom Ousmane Sonko dina ko nangu? Lii kay mooy laaj bi nga xamante ni daañu ko samp si bi la mbir. Macky Sall ak Ousmane Sonko kay jamono jii wax nañ téléphone ñoom ñaar de. Waaw, yëglekaay bi ne bii kay mooy jéego bu njëkk si wax téléphone gi nga xamante ni moom njiiti réew mi Macky Sall ak Ousmane Sonko wax nañ ko. Gannaaw moom Ousmane Sonko bi mu nekkee si kaso, Macky Sall ak Ousmane Sonko waxtaan nañu ngir taxawal ab gouvernement d'ouverture ngir bàyyi opposition bi bokk ci l'élection. Khalifa Sall ne gis nga réew mi jarul bàkku ne maa am dëgg de, ndax ñi ko doon tong-tongee ci dialogue bi ak dialogue bi fi mu mujjee yëpp. L'Observateur ne Macky Sall kay fi mu ne nii mu ngay isolé wu de, ndax loi d'amnistie bu mu bëgg a amal ngir libérer détenu ya. Si jamono jooju yëgle kaay bi di xam leen ne kuréel bi waa aar suñu élection duñu dellu ginnaaw tey de, ndax dinañu amal seeni marche silencieuse ndiki tey jii si talaata ji. Waaye préfet bu Ndakaaru moom dafa tere bi la manifestation. L'info ne ab deal lañ doon proposé Ousmane Sonko. Déggal loolu. Waaw, ab deal la de, le deal proposé à Ousmane Sonko. Yëgle kaay bi di xam le ne gis nga li yëpp jot nañ koo régler si diiru 2 semaine. Ah, te kenn yëgul, ndax ginnaaw Macky Sall si boppam moo jot a yónni ab benn ndawam sa Cap Manuel ngir mën a waxtaan ak Ousmane Sonko. Si jamono jooju moom yëgle kaay bi di xam le ne gis nga contact boobu li ko gën a yombal bokk na si ab benn sëriñ Mbàkke Mbàkke de bi nga xamante ni daanaka moom moo yombal jokkalante bi njiiti réew mi amal ak Ousmane Sonko. Waaye yamu sa, am na si ay acteurs yi nga xamante ni ñu nga bokk si pouvoir bi te nekk responsable APR ak jege ñaale première dame Marème Faye Sall. Te moom Ousmane Sonko lañ ko proposé si waxtaan bi mooy ab amnistie boo xamante ni daañu reporter élection ci diiru 2 at. Su ko defee moom leaderu Pastef gi mu mën a bokkaat ci course yi fii ak 5 at yi di ñëwaat. Loolu mooy tax inéligibilité mën a daanu si suuf di. Yëglekaay bi di xamle ne ndekete yoo yaay validation candidature bu Bassirou Diomaye Faye bii moom moo indi pexe yi régime bi daal di teg, ndax ginnaaw sondage yi nga xamante ni ñoom gouvernement bi defoon nañ ko, luñ ci gisoon mooy Bassirou Diomaye Faye dafa amoon 40 jàpp 48% yi la jongante. Lii kay moom moo waral pexe yi yëpp. Alioune Tine moom ma ngay xam leen ne fii ak fan yu ñëw Ousmane Sonko daañu ko libéré mu ñibbi këram. Les Échos ne gannaaw ndaw ba ñu faatoon sa Ziguinchor di wuyoo si turu Landing Camara, procureur bu Ziguinchor daan nay ubbi ab enquête ngir ñu xam ana kan moo faat Landing Camara gannaaw bañ ko dóoree ab bal. Yëglekaay bi di xam le ne représentant bu société civile ba daan nay jël enquête ba jébbal ko police. Am na yeneen juróom-ñett ci ay ndaw yoo xamante ni sa Ziguinchor ñoom it daan nañ leen di dóor ay bal réel. Walf Quotidien di xam le ne ndiki tey ji si talaata ji kay ab marche silencieuse la ñu nar a gis opposition bi. Mbaa du Ndakaaru dafa fas yéene dellu nu mu meloon. Bés bi Le Jour naan ko médiation bi dox si diggante Macky Sall ak Ousmane Sonko ngir jàmm dellu si waat. Jàpp leen ne ab report moo si nar a xaj de, ab report 2 ans. Waaye ginnaaw li coow di bëri yëpp, moom Atepa ak Marème Faye Sall fi mu ne nii ñu ngay dox tànk jàmm ngir jàmm dellu si réew mi de. Abdou Diouf ak Abdoulaye Wade moom mel ni sapeur pompier, ñoom jàmm la ñuy woote ak ndox bu sedd, te ñu ngi naan nañu amal élection yi 15 si weeru décembre bi ñu ñëw. Aliou Tine di xam leen ne Ousmane Sonko fii ak bés yi ñëw dina daal di libre. Ñu yéen ak jàmm mbokk yi, ba ëllëg incha Allah.
Cheetetetet, mais yow sawaay, yow fu ñu la fekk yaa ngi ci kanamu ordinateur bi wala sa kanamu tablette ba sa téléphone portable. Lu xew?
Mais damay lire ay information.
Information?
Waaw, xoolal, boo bëggee am ay information yu leer nañ et en temps réel, duggal ci www.senegal7.com, ay information yu wóor.
Man de maa ngi application Sénégal 7. Lépp lu xew dama koy jot ci sama téléphone ci tàng tàng bi. Te nag application Sénégal 7 am ko yomb na. Da ngay dugg ci Play Store wala Apple Store nga télécharger ko rek, xam li xew ci réew mi ak la xew ci bitim réew. Te nag dara du la ci umpu.
Vous voulez des informations en temps réel? Cliquez sur www.senegal7.com. Sénégal 7, le roi de l'information en temps réel.